أعطيتك اليوم بلا انقطاع كليتي يا خادم المطاع. أدخلت في جيبك يا مولاي كليتي فلتكفني البلايا.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziare, di ziare mbooleem ñi nga xam ne ñoo ni bàyyi xel ci waxtu wi. Ngeen gisee jataay bu am solo bii nag, xel dana dem ci bis bu am solo boo xam ne moo nekk sunu kanam, mooy bis bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo joxe ndigal ngir ñu taxawee ko fii ci dëkk bi ak mbooleem fu ab jullit nekk, rawatina murid yi. Gis ngeen Sëriñ Ousmane Mbacke Gaynde Fatma mi ngi noonu ci jataay bi. Mu mel ne ñoo ngi ci waajtaayu naka la ñuy def ba jagal bis bu am solo boobu fii ci mbaarum Daarul Xuddoos. Kuréel yi ko seq yëpp nag ñëw nañ, muy kuréelu ko daayira Mafatihul Bichri, daayira Wilaya ak daayira Majmahun Nurayni, kuréel ñaari guddi Ndakaaru yi ak daayira Safinatul Amaan bu Kayre Mbay, ngir waajal naka la ñuy doxale ak naka la ñuy def ba bis bi mën a jag ba mel ni ko sëriñ bi bëggee. Commission yi ko seq yëpp nag ñëw nañ, moo xam organisation la wala culture la wala finance la, benn bu ci nekk rek mi ngi def ay xalaat ak ay programme yoo xam ne danañ ko def ngir mën a jagal bis bi. Waa communication tamit desuñu gannaaw benn yoon. Kon daal jataay baa ngi noonu, ñuy ñaanal bu baax suñu jëwriñ ñi, suñu borom yàggal leen fi, defal leen tawfeex bu baax ba ni ko sëriñ bi bëggee ñu amee ko noonu. Barakati Cheikhul Khadim. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.